Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon nag mbokk yi, ñoo ngi fii ci dëkk bu sell, dëkk bu tedd bi nga xamante ni moo di Madinatu Salaam. Madinatu Salaam nag, suñ ko waxee, xel yépp dem ci Serigne Cheikh Béthio Thioune moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Tey jii ci benn fanu safar, Serigne Cheikh Béthio ak mboolem njabootam gi, cantaakon yi ak taalibe yi bàyyi ko fenn fu ci nekk, ñëw fekk Serigne Cheikh Béthio ci bis bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy waajal màggal ak Touba, di màggal ak Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Ci kaw loolu nag, tax na njaboot ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou, ñoom tamit teewoon fa, Serigne Abo, Serigne Moustapha, soxna Maam Fatim Mbacke. Ñoom itam Serigne Abo yëkkati na ay kàddu jëmale ci ku tedd ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Béthio Thioune, di ay témoignages yoo nga xamante ni dinañ ko déglu, muy kàddu yoo xamante ni kàddu yi siyaar la, waaye itam kàddu yi delloo njukkal la, kàddu yi fàttaliku seen maam ja di Serigne Saliou Mbacké. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi nag, duñ def lu may bàyyi leen ak Serigne Abo moom Serigne Moustapha Saliou.
Ci déwén kër la dugg école. Bis ba déedéet, bis boobee màggal gu njëkk boobee jël si la màggal ga nu màggal ba ca ginnaaw suba sa nu ñëw di tàggoo. Fekk na booba sama waajuru góor wàcc na liggéey. Xaw xel boo ko wax ma ni Serigne Saliou ma de Mbàkke sama baay ba gone bu tuuti daa jóge woon dëkk bu ñu naan Taset, ñëw Ndakaar, fii la faatoo, ñu suule ñu denc ko fii ci Ndakaar, waaye xaw ma fan nañ ko denc ban sëñ. Te Mbàkke sama baay ba doon ko ma bëgg, te maa ngi koy fàttaliku. Ma mag ci ma bëgg sama baay bi, xaw ma fu ñu ko suul sax ci Dakar. Ma bëgg Mbàkke sama baay boobee nga dimbali ma bu tabbi àjjana. Moo booba sax xanaa xamoo booba sëñ bi may wax lool, waaye booba moo nooy jàkkaarloo ko sëriñ boo xamul lu mu mën, ndax booba noonu sëriñ mooy sunu sëriñ rek, waaye xamul woon dara dara, xamul woon ne mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye lépp moom moo wax loo. Ma ne ko Mbàkke, man de sama baay damaa bëggoon lool te faatu na, te ba tey fi mu ne xaw ma fuñ ko denc ci Dakar. Mbàkke ba bëgg sama baay ba dem àjjana. Lu cëppeeloo rek ak sunuy wali ak wali ak sunuy gaal, boobu ay gaal la ñu yor, gaal yu ndaw. Mu waxtaan ak ñun daal di bàyyi du dugg yóbbu lu kër soxna Mati tontu bu ma de. Nu màggal bay tàggoo si, yor sunuy gaal ci yooyu jamono, ñëw di tàggoo si, ñëw taal suñu loxo, mu nag sama loxo bi ni ma sa baay rek. Xamatuma lu ma waxoon man. Mun ma sa baay, ma ne ko ah Mbàkke, mun ma sa baay, ma ne ko waaw, ma bis ni tey nekk sa njort rafet. Billahi wallahi taala, man fàtte woon naa sax la ma waxoon sëriñ bi, fàtte woon naa ko. Sa waajuru góor Sëriñ Moustapha, man maa ko soppal sa bopp ndax ba xam-xam. Man damaa teel a bëgg, man sëriñ damaa teel a ubbi ci xam-xam suñu borom. Te moom fii nu toll maa mën a waat ni réew bii nu ne ku ko ci féete kaw gisuma ko. Loola tax moom ni ma meloon ci moom sax ci man sama mag bu góor bëgg ko bëggeel ngoo xam ne ak ñoom dañoo bëggoon te bëggante woon, bëgg leen tudde ko doom. Man ab xam-xamam moo ma neexoon ba waaw soirée bi di ko déglu ba ma gënal lu ne. Waaw, ndax ab xam-xam ngeen di ñëw tey ci sama kër gi. Ah, soxna maam Fati, soxna si lii sunu maam moo aussi damay fàtte wax ja may moo yow xamagum nga kuy waajur Sëñ Saliou, ndax moom Kër Sëñ Abdu Lahat la demoon. Moom kër Sëñ Abdu Lahat la demoon. Laata may xam ni mooy waajuru Sëriñ Saliou. Lu yeex. Laa xamee du nit. Yaa ngi dégg de. Yéex damaa xam ni maama yi waajuram. Ci waxin. Mu ne ma waaye damay fàtte turu ab médecin la woon. Mujj doon député. Nekk Njaaréem. Damay fàtte turam. Ba ma ko jëkkee nuyu. Daf ne ah moo becco mi nii gis nga ni moom diw rek la nuroo waa joojee. Yow lii diw nga nuru. Li ma ko gis sax moom bariwul. Ndax moom dama jóg rek. Sëriñ bi doon sama univers. Moo gën ma xamoon kenn, musuma dugg fenn. Musuma añ kër kenn. Ñamu Sëriñ Saliou rek laa nii. Kon ma ne la seen ñëw bii. Wallaay maa bëggoon ngeen mu fekk muy bés boo xam ne àddina fi daje. Ni ko ni muy faral di demee. Moom man xam nga moom dama koo faawoon moom. Ndax man xam-xam mbirum Sëriñ Tuubaa dafa yàgg a neex. Ma ci yàgg, dañ ma ci yàgg dimbali. Te moom yoon wi nu ne di yoonu murid. Ah man de xaw ma ñëpp. Waaye nag dama cee yàgg de. 46 laa jébbalu de. Dama cee yàgg de. Ab xam-xamam dama naw ab xam-xamam. Loolu taxoon moom ma tegoon ko, ma teg ko foofu, musuma fàtte keneen woon ca yooyu jamono ci woowu wàll. Ñu ànd muy sa wëllëre yu mag wa. Seen gile ba gile tudde ko doom Moustapha. Moustapha nekku fee ñëwul. Waaw. Noonu sëriñ benn boole ak say waajur. Moo tax ba leen gisee ngeen ñëw. Dama am mbég lool. Da setteeg bis bii ci ni ma bégee bi ma gisee toog ba yàgg defoon ne kenn du ñëw. Ma gis ba yàgg mbooloo bi agsi ci ni ma ci bégee. Ma ne Adja génn naa nee ko.
Waaw.
Nga dugg ci biir dama génne 3 million.
Léegi.
Ñëw génn gaaw.
Léegi.
Xar bee ngeen guddee waaye moo war a doon seenu reer. Kon def naa ko muy seenu reer. Waaye nag yem moo fi kat. Noo ngi jëm ci màggal. Dama leen di jox seen nagi màggal. Ñu daan dem ci gétt ga. Nañ ma génne ñetti nag ya fa gën a rëy. Ay ca dem leen. Ñetti nag ya fa gën a rëy. Te ñu daal di génne kaar bi leen buy dugal nag yi jëm Tuuba. Sëñ Saliou ba ko jëfloo. Daa fàtte ngeen. Moom loo wax maa ko wax. Loo def maa ko def. Addina nekku ci bakket nekku ci lépp Sëñ Tuuba moo ma ko wax. Kon kuy wax man maay wax. Ok lii denc ko yow ndax ci màggal gi dama ko dañ ma ko jox. Maam Cheikh Sikar bii.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon ànd ak seen site internet Baol Média. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Tey jii di nekkoon benn fan ci weeru safar, ñu nekk leen fii ci Madinatu Salaam ngir wàccaayu màggal ak Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Sëriñ Cheikh Béthio nekk ci wàccaay wa ak taalibe jënd lu toll ci 3000 nag ñu war a egg si jaabel Ca xel koom waxtu wii mu mel ni ña nga ca Mali, ña nga ca Mauritanie, ñi ngi ci biir réew mi ca Daara Jolof, fenn fu ci nekk di jënd ay nag ngir lan bisab Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi, di wéy li cant Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di sant Serigne Touba Seex Saliou Mbacke, borom got, borom Ndooka, borom Lagan, borom daare ñaaru, borom daare njibiñël. Kon nag ñu ñëpp ñaari àndandoo ànd ak Serigne Cheikh Béthio Thioune ci wàccaayu màggal Touba édition 2017 ci Jannatul Maxwa ak foolem foo xamante ni sancaan yaa ngi fi ca ci ni Serigne Cheikh Béthio yi di fa àgg. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Serigne Mat Diop Thiat mu ñu nekkaloon ci wàllu xarala gi, ci présentation bi seen mbokkum taalibe Moussa Diop. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.